Nettalib 37 ba tey misaali sëriñ bi ci ndigal yi. Sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na ndigal lëndëmuk fajar la, ci leer rekk la jëm. Lu dul ndigal leeruk timis la, ci lëndëm rekk la jëm. Siiw na looli sorewut ak liñ daan wax dee leen topp ndigal tey bañ a topp am xel. Li ko waral mooy ndigal daa jóge ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Xel nag mën naa jóge ci malaaka ak jinne ak seytaane. Yal nañu Yàlla dimbali ci topp ndigal, wallahu aalam. Nettalib 38, ñaanuk murit li ci sëriñ bi wax. Sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na murit bu sooboo te wàccul yoon wa, bu ñaanee Yàlla, Yàlla dana ko nangu ni muy nangoo ñaanuk ki koy wommat. Wér na lool. Li ko waral, murit bu mel ni mu war a mel daanaka day doon jëmmi sëriñam. Loolooy waral lu mu ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala nangu ko. Ginnaaw loolu ma leeral tuuti itam ci wàllub ñaan. Ñaan daanaka amul genn gu nanguwul, xanaa goo gis ak gi nga gisul. Fim ne boo ñaanee sunu borom subhaanahu wa taala te fekk nga ami bàkkaar, da koy fare bàkkaar ya. Boo delloo te amoo lu bari yawmal qiyaamati, mu nangu ko may la ko foofu. Nga dellu ñaan mu door la ko wan, wala mu dindeeku jafe-jafe yay faral di am ca may ga. Nga dellu ñaan mu door koo indi bu wér, nga gis ko, du am benn nëx-nëx. Wallahu aalam.